Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri. Innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa amilus wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yonent bi sallallahu alaihi wasallam wax na ne: man kaana, képp ku nekk, mu'minan, yow diga, billahi, si Yàlla, wal yawmil aaxir, bés bu mujj ga, wala yu'zir, bu lor, jaarahu, sa dëkkandoo. Allahu min kulli karimin akrama wa amma qadan lahu azim lahu kullu qawl imani wa lazimi lisanani raqani wajubu bi sukri billahi kubrani faqba isra bawana rinani. Assalaamu alaikum warahmatullah. Tàmbali naa Yàlla yeggali jàmm. Ñëw na si teen bi rooti xam-xam. Yal na ko muuroo. Sopp naa jigéen di xam. War ci Yàlla muñ. Di ko jooyloo faru mat. Ndax matee di ko sot sotu. Mbir yëpp baax. Wi daan ma tàggu leen. Wax dëgg Alxuraan wa beneen yoon wasalaam.
Tàccu leen ma ko bu baax a baax, mu jël place am ànd ak yërmande.
الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا بنعم لا تحصى، وأجلها نعمة القرآن تنجي من نطق بها وعرف معناها وعمل بها من النيران، ويستحق بها دخول الجنان. والصلاة والسلام على رسوله المؤيد بمعجزة القرآن وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم على طريق الإيمان. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سورة المدثر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير، على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر. ثم قتل كيف قدر. ثم نظر. ثم عبس وبسر. ثم أدبر واستكبر.
قول البشر. سأصليه سقر. وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر. لواحة للبشر. عليها 19. صدق الله العظيم. عن جابر بن عبد الله، jëlee nañ ci Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm, anna rasulullah, naka yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko Yàlla doole xewal te musal ko, qaala, mu wax: ittaqu zulma, ragal leen tooñ, fa inna zulma, naka tooñ, zulmaati, lëndëm lay doon, yawmal xiyaamati, sa bisu yawmal xiyaam. Wa ittaqu suuxa, ragal leen nay, fa inna suuxa, naka nay, ahlak, alagoo nay, man kaana xablakum, ñi leen jiitu woon, xamalakum, ñuy gàddu, ala an safaku, ñuy tuur, dimaahu, seeni deret, wastaqalu, ñuy daganal, maxaarimahu, li Yàlla araamal. Rawaahu Muslim, ku ñu wax Muslim moo ko solo. Shahru Ramadan wa tarkunal kaziba, bàyyi fen, yee xiwaani, yéen samay mbokk, afdalu, moo gën, minal tilaawatil Qur'aan, si jàng Alqur'aan. Allahu akbar. Mbokk yi, ndeke bàyyi fen moo gën jàng Alqur'aan. Summa nasihatu li ahli baari, di def lu rafet sa digganteeg doomu aadama yi, di leen laayi biire, xayru minal jihaad fil kufaar, moo gën ngay gàddu jaasi di xeex ak yéefar yi. Allahu akbar. Mbokk yi, ndek mbokk yi, Allahu akbar. Mbokk yi, di bàyyi xel ci njaboot yi moo gën ngay gàddu jaasi di xeex ak yéefar yi. Kazaaka, ndiki noonu, zikrul mawti, di fàttaliku dee, afdalu, moo gën, lanaa, si ñun, minal qiyaami fi layaali zamana, di fanaanee naafile si guddi gi yépp. Allahu akbar. Mbokk yi, da fàttaliku ña nekk sa armeel ya moo gën ngay julli sa giiru dund gi yépp. Sahru Ramadan. Sakartu rabbi bi ni'mal baari kulli lahu dahra bila idbaari, hadaani Allahu ma'al askari bila mu'aadaati wala inkaari, raditu an rabbil wara al-qahari wa kaana li fi layli wan nahaari, rabbi rabbul arsi fi ijhaari wa aqsi at'an bila intihari, madahtuhu fi sirri wal jihari بمرجع البحور والأنهار، ليافة الإله والمختار ليتوجه المجستار. الحمد لله على الأسرار ذا توبة له بلا أسرار، ناجيته قبل بلا إدبار في سر والعلم نعم الباري، واليت ربي بلا إدبار في سر والعلم نعم الباري. Ahmadu Bamba kenn la, suñu maam ji kenn la, amoo morom, kenn nga. Ma abati ab galan diggu tontoo ko gaayi fii di ngat Ahmadu, yow mi ko bañ doo nelaw ci duniya, doo noppalu, noppalu, doo fi noppalu. Ma abati ab galan diggu tontoo ko gaayi fii di ngat Ahmadu, yow mi ko bañ doo nelaw ci duniya, doo noppalu.
Noppalu doo fi noppalu. Seex Bamba maasam amul fii, lii xam nga ko. Boo jàngul mbiram jaloorem dégg nga ko. Fi mu jaaran di xeex ci lislaam wax nañ la ko. Booy dingan mbiram li ngay wax dégguñu ko. Boo koy bañ yow ak mbaam mu dee xàmmewuñ ko. Ubbi sa làmmiñ di xas ku la gën yàq nga ko. Boo tuubul yonen ba nga gëm weddi nga ko. Ahmadu Bamba dañoo neex li yow xam nga ko. Bu la neexut gëmal ku la neex bàyyee ñu ko. Waay waay bàyyee, waay waay bàyyee ñu ko. Sama laabiire gaa ngi nga la yow déglu ko. Boo sopput Sëriñ Tuuba bàyyee ñu ko. Ñun gëm nañ ko waaju koy bañ faale wuñ ko. Boo laajee itam sama ruu may naa ko ko. Boo faatoo ba dem ci bàmmeel wéetoo nga ko. Bañ Seex Bamba doy na boo di poson naan nga ko. Wax ko mooy sotti ko isaas ci sa kaw taal nga ko. Ku la teedee dala gisut taxaru def nga ko. Donte xaru def nga ko. May soppay Sëriñ Tuuba ak waa këram ku ko bañ ma bàyyi ko. Wax ji cofeel la ci xol lay bàyyi ko. Ku ko soppu jugal tax, ku ko soppu jugal taxaw ne ma man la. Ku soppu Sëriñ Tuuba jugal taxaw ca kaw ne ma man la. Noonu yaa ngi xool nu ñu ñuy bàyyiloo. Waaye mu woy yeesal jébbalu. Seex Bamba suñuy xola moom xam nga ko. Yàgg naa toogal may ñu afiyo. Yow ki nga def nga mbani ñaan fàttewu la. Irham jami al wara la wax bàyyiwu la. Kii boo koy bañ yow ak Iblis xàmmewuñ ko. Ci borom Tuuba mooy soppe yonen, yonen ku ko soppul ba dem sa Yàlla jëppi la. Cey may soppe yonen, ana soppe yonen. Le travail est la clé du succès et de la réalisation de soi. Elle nous permet de nous dépasser, de développer nos compétences, de développer nos compétences et de contribuer à la société. Le travail nous donne un sens de fierté et de dignité, et de dignité. Et nous permet de vivre une vie épanouissante. Waxookum ma leen di yëgal fii hunaa si fii astawdiakum ma leen di tàggu fahaduhumullah may ñaan Yàlla an yuftaha lanaa mu ubbil ñu abaaba xayri buntu yiw yi wa saadati ak texe wa barakaati ak barke wa arzaaqi ak wërsëg wa ilman naafi'an ak xam-xam bu am njariñ wa atil mu guddal xayaatana suñuy fan wa arzalana mu may ñu saqatan wérgu yaram. Amiin ñu bokk ko. Widaan ma tàggu leen fo widaan tàggu naa leen. Wasalaam.
Tàcc leen ma ko bu baax a baax a baax.
الحمد لله الذي أنعم على خلقه بعلماء العاملين ورثة أنبيائه وجعل منهم قادة المربين مصلحين والدعاة المرشدين في متهمات عباده، والصلاة والسلام على أشراف رسله وأتقيائه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne isoo araada bu bëggee Allahu Yàlla bi abdihi si jaamam bi xayran lu baax faqahu fi diini lu daa dégg xam-xamu diine wa zahadahu fi dunya wala mu dëdd àdduna wa basaruhu yubahu mu xam loog ay sitam. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Daful quyub wa kasful quyub sanuqri'uka fala tansa. سقط المحامد إليك يا جليل مصليا على حبيبك الرسول. سقط المحامد إليك يا جليل مصليا على حبيبك الرسول نبيك المعلم العليم محمد مفتاحنا الحكيم. قلب به قلوبنا إلى الصواب وهب لنا بجاهه حفظ الكتاب. رقب به قلوبنا لحكم وهب لنا بجاهه حفظ الكتاب. رقب به قلوبنا لحكم وهب لنا بجاهه حفظ الكتاب. وهمنا بعد إغلاب فقر إليك دائم كما يدوم. إنك هنيك سواي يا كريم. لك إلهي ملك مثل الملكوت كما لك عزة مثل جبروت. أجب دعائي ولا تغرني ما أرتجو منك لقبق السعني. تفضل علي بالقبول وبرداء بالمصطفى المقبول نبيك المهفاد ما قد أغلق المجتبى الماغي الصفيق منتهى سيدنا خير الورى محمد عليه منكم ربط البادي أزكى صلاة والسلام بهما وترى في القيام نعاما. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma jukkañ waaja daa way ngeen gi yeneen ba yeneen fal ko muy xutbul boromam. Ma jukkañ waaja daa way ngeen gi yeneen ba yeneen fal ko muy xutbul boromam. Li taxaway wi wolof ta waroon di yaaram te maana rek ay jàngul xam boromam. Ma kañ ko ta way ko ndax mu dolli li may may géwél sañ naa wéreelu kañ boromam. Ma nettali wi jaloore tasul wi ndam te xar ba yu tax ngeen xam boromam. Te xeej Yàlla fal xam nañ maqaamam. Te xar baax yag te may ya xam boromam. Te wàlli yag te xaw si yag sax fa diiwaan. Te xutbu yaa ak ña daa weet ak boromam. Ña xam Yàlla ña xam yeneen ca baawaan. Ba tey kenn jaaragul fu mu jaar ak boromam. Te wax ji moo ko bëggoon nan ma yóbboo ku dinga ko wax ji moo ju yeeg boromam. Sa géej la lam bopp Yàlla fal ko muy géej.